Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon. Tey ñu am comme gan monsieur Moustapha Diakhaté, nekkoon fi député, président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, nekkoon fi tam chef de cabinet bu président Macky Sall. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu ci actualité, lu si demee que ne crise Mali bi, livre bi nga xam ne Alassane Sall génne na ko, ak it élection locale yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, ak it yeneen question yoo xam ne daal dina laal actualité politique fii ci Sénégal. Monsieur Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu man tam, di leen tadagal, di nuyu ñi nga xam ne ñooy internautes yi seetaan site bi Jàmm ji, te ñaan Yàlla waxtaan wi jural Sénégalais yi njariñ.
Dëgg la, comme ni ma ko junjee sànq rek, xam naa sama laaj bu njëkk dama koy jëmale ci actualité bi nga xam ne instant yi muy actualité africaine, mën nañu sax actualité mondiale, muy gannaaw bi nga xamee ne Mali, ñii di armée bi def nañ coup d'état ba jëlee Ibrahim Boubacar Keïta ci pouvoir ba. Li ci mujj sax mooy libéré nañ ko ba instant yi désigné nañ ab militaire boo xam ne moo nar a diriger transition ci pays ba. Ban jàngat nga am ci mbir moomu?
Waaw, jàngat bi de moom xanaa jàngatu naqarlu ko rek, ndax dama jàpp ne Afrique, rawatina ci Afrique sowu jant gi, war nañoo weesu fu ay soldats di jëlee nguur. Nguur moom, ñi ko yelloo joxe mooy askan wi ci élection libre démocratique. Moo tax may ñaawlu coup d'état bi am Mali, rawatina ci Union africaine wala CEDEAO, rawatina ci protocole bi nga xam ne dafay tere nit jël nguur te jaarewu ko ci élection libre et démocratique. Kon man damay def condamner de la manière la plus ferme le coup d'état bi am Mali, tey sàkku ci CEDEAO ak adduna bi yëpp ñu jël matuwaay yi ñu war a jël pour armée bi delluwaat ci caserne yi, parce que damaa jàpp ne armée moom place am du nekk présidence de la République, du nekk ci ministère. Armée place am mooy mu nekk ci caserne wala mu nekk ci frontière bi pour aar Mali, rawatina ci fu mel ne Mali. Ñun waa Sénégal, suñu ay centaine de militaires sénégalais ña nga fa pour aar maliens yi. Je crois que bu fekkente ne maliens yi, soldats Mali dañoo am jot guddut aar seen bopp, loolu ñun war nu ko nangu. Moo tax may bëgg Union africaine, CEDEAO ñu jël matukaay ñu war a jël pour que coup d'état boobu tegu suuf. Maintenant, jamono yi ñu ngi naan président IBK démissionné na, c'est son droit loolu plus absolu, mais li am solo mooy l'ordre institution constitutionnel, du nit ki moo am solo. Te bu dee moom dafa démissionné, ci constitution bu Mali prévoir na mécanisme yoo xam ne danañ ko mën a remplacer ci diir bu gàtt, ñu organiser ay élections libres et démocratiques. Je crois que fu mel noonu la ñu war a jëm, parce que damay wax ne ñaari yëf yi moom Afrique waruñu ko foyee, muy l'intangibilité des frontières, maanaam digg yi nga xam ne moo dox diggante état yi bi ñu amee indépendance 1960. We bu ñu ci laalee luy tolloog tarfata ay ni rek mën naa indi jafe-jafe. Li ci des itam mooy li ñu wax ne nguur kenn du ko joxe, kenn du ko am lu askan wi moo la ko jox ci élection démocratique. Loolu su jàpp naa ne kenn waru ko foyee. Afrique de l'Ouest nag góorgóorlu nañ ci, wax dëgg Yàlla, at yi dem nañ ba coup d'état amatu fi. Waaye saa su li ñu seetlu rek mooy à chaque fois que bu ñu demee ba démocratie bi taxaw, fu mel ne Mali moom foofu lay yàqu bi di génne. Defoon nañ ko 2012 déjà, tey jii ñu defaat ko. Ma jàpp ne nag Union africaine ak CEDEAO war nañ jël matuwaay jël bi ñu war a jël pour xelu soldaaru Mali dootu nekk ci di def ay coup d'état.
Kon bu ma la déggee, ànd nga ci kon décision yi nga xam ne kon CEDEAO am na ko, position yi ci CEDEAO am, kon ànd nga ci.
Absolument, d'accord naa ci embargo bi ñu leen teg. Li ma jàpp mooy waruñoo yem rek ci embargo ji, maanaam waruñu leen a may sax ay transition un an ak 2 ans. Maanaam ñoom li ñu war def rek mooy dellu. Su ko defee, mécanisme yi nga xam ne moo nekk ci constitution bu Mali ñu dawal ko, mooy président Assemblée nationale ñu installé ko, moom ci boppam mu organiser ay élections dans les 40 jours à venir. Loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ne moom la CEDEAO war a def, waaye di may ma soldats yi ñuy def ay transition, loolu bu ñu ko defee ëllëg bu mu leen bett bu beneen réew amatee ay coup d'état. Kon daal pour coup d'état bañ a jóg, bañatee am moom, exemple la ñu war a def ci Mali, maanaam que wan soldats ya fa nekk ne seen xel warut nekk sax di nekk ci jël coup d'état. Waaye en même temps message boobu ñu adresse ko à l'ensemble des pays de la CEDEAO et aux armées de la CEDEAO.
Bu ñu jógee si loolu, bu ñu dellusee fii ci Sénégal tey, président Macky Sall tam, nan nga gisee taxawaayam ak itam def na ci sortie déclaration, moom tam position am, ban jàngat nga si am?
Waaw, xam nga position bi lenn rek moom ci xaw a tiis mooy moom dañu waxtaan ñoom réunion CEDEAO à huis clos, maanaam waxtaan wax ne kenn fekkewu ko.
Li ma ci metti mooy ba mu génnee ci réunion bi muy nettali moom la mu fa def, la mu fa wax, te jàpp naa ne lu mel noonu du cër, du sagalut Sénégal, parce que bu fekkente ne CEDEAO dañoo génne benn communiqué wax ne lii lii mooy décision jël, jàpp naa ne waru woon di wax ne moom moo wax lii, am na ñoo xam ne ñeneen ñi leneen la ñu wax. Je crois que loolu du cëru président de la République. Loolu moom maa ngi koy ñaawlu, te nag sàkku ci moom pour la jëm amoon ci bi Yaya Jammeh bëggee def coup d'état électoral au Mali, en Gambie, fu la jëm ci jëloon mu jël ko ci fulla ji nga xam ne moom la Maliens yi, soldats maliens yi bëgg a def coup d'état contre Ibrahim Boubacar Keïta, parce que l'ordre constitutionnel benn la rek, maanaam ni ñu sàmmee woon constitution Mali ba ku ba Gambie, pardon, ba ki gagné mu ñu installé ko am ci fulla, noonu la ñu war a am fulla ba ñi nga xam ne ñoo def coup d'état ci Mali ñu delloo leen ci caserne yi, te ñi nga xam ne ñoo war a toog te constitution bi tëral ko, ñu jox leen nguur gi.
Tey am na ñu naan peut-être Macky Sall, sortie bi mu def ak kii bi tax na ba Sénégalais yi fa nekk, surtout ñi fa yor ay affaires, tax na loolu gën na leen réconforter, gën leen mettre dans la sécurité. Ndax am nga si woon jàngat boobu?
Waaw, loolu waxu caaxaan la rek. Sénégal bi muy xëbal Gambie moo gënoon a garaaw, parce que li nekk Sénégal yi nekk ci Sénégal yi nekk Gambie moo ëpp fop Sénégal yi nekk Mali. Non, loolu waxu caaxaan la, def na yëfu ku matadi. Moi je crois que li ñu war a def yu mel noonu dafa war a jeex. Maanaam bu fekkee da nga ànd ak say président, say homologue chef d'état, ngeen wax ba tënk dara, jëru ngay génn ci biti naan lii maa ko wax wala kee mooy wax leneen. Loolu moom jàpp naa ne kilifa gu mat du doxale noonu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.